Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Yoof, seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Cheikh Ibrahima Niass. Ñoo war a waxtaan ci actualité bi xew ci dëkk bi nga xamante ni mooy lëmbe dëkk bi, ndax parce que dëkk bi nag gars yi tàmbali nañ: diw day dee, diw day dee, diw day dee, diw day dee, nangam day dee. Cheikh Ibrahima Niass woo ma ne ma loolu laa bëgg ñu waxtaan ci tur yi gars yi si naan dañuy faatu yooyu, faaw ñu andi ci ay leeral yu bëree bëri. Waaye laata loolu, sëñ bi, nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala seydina al Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen nuyu fi ñu leen war a nuyoo, muy baati asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah.
Cheikh bi, ma bëgg ñu seq waxtaan wi ak lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye laata loolu, cheikh bi, sa diggante ak li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla di lu doy waar. Cheikh bi, ngay yëngu ci kaaraange, di def gàllaju kaaraange, te ñu ne kaaraange nit ku ko amul jarul sax ngay dund. Sëñ bi, yan kaaraange moo mën a aar nit ci musiba yi nga xamante ni mi ngi ci jamono ji? Parce que jamono ji kat nekk fi te ñàkk a aaru dara jaru ko.
Waaw, alhamdulilah, laajte nga question bu am solo. Mag ñi dañ daan wax bu njëkk ba ne dinaa ñàkk sama bopp ba nu doog ñàkk. Soo déggee ñàkk mooy boo demee si àll bi, da nga gis tool boo xam ne dañ ko rawale ay dëj, wala ñu rawale ko barbal, wala ñu rawale ko grillage, ba pare tegaat si dëj yi. Doomu aadama fu mu mën a toll dafa war di ñag boppam. Lu tax it mu war a ñag boppam mooy jamono ji dafa nekk si jamono joo xam ne jamono ju doy waar la. Ndax nit ñi sax seen wax ju bari dafa mel ni ñoom ñooy rey Yàlla reyeetut. Comme nit ñi nag seen làmmiñ dañ ko amee di wax, di yuuxu, di wax, dafa laaj yow si sa bopp, yow nga ñag sa bopp ba nga xam ne seen làmmiñ yooyu du egsi si yow. Ndax doomu aadama dina wax dara, Yàlla tombee mu jàpp ne lii dëgg la, fekk du dëgg. Fekk loolu bi mu koy wax dafa tombee Yàlla programme na ko bu yàgg. Moo tax nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy def si sa bopp si wàll kaaraange rek, def ko si sa bopp ba mu dëgër, ngir ëllëg bu làmmiñkat bi, bu waxkat bi ñëwee di wax rek, bu mu egsi si yow.
Dégg ngeen li ngeen xamante ni Cheikh Ibrahima Niass wax na ko ci wàllum kaaraange. Sëñ bi, gàllaaju xëccoo ñu dégg ni tamit Yàlla may na la ci loo xamante ni da nga ciy yënguta, da nga ciy def lu doy waar. Gàllaaju xëccoo lañ bëggoon nga andi ci ay leeral. Ñaar ñu dend, kii di liggéey lii, kii di liggéey lii, kii di jaay xaal, kee jaay xaal, kee jaay ñebbe, kii jaay ñebbe, kii yor prêt à porter, kële yor prêt à porter, wala ñuy xëccoo benn entreprise.
Waaw, loolu moo waral lii sax ñëw tey muy melon bii nii. Tey soo demee si toolu xaal, da ngay gis ne day law di dem rek. Melon bi dañ si liggéey lu bari si ay càngat yoo xam ne boo koy defee soxla dara si place wala si dara, wala nga bëgg tey am kaaraange si sa yaram, dañ koy liggéey jox la ko, nga boole ko benn saafara bu ñu lay jox boo xam ne moom nga koy booleeg di ko sangoo. Lépp looy xëcc wala lépp loo soxla rek dafay ñëw si sa kaw te doo si sonn. Xam nga doomu aadama bi lu bari dañ koy liggéey si xaal wala si melon. Tey ñi lay def kortu sax fii lañ koy def.
Fii la ñuy defee kortu.
Defee kortu parce que dañuy jël lii di si tudd sa tur ak sa tur yaay, di ko dem di ko jam ay puso. Léegi da ngay gis doomu aadama boo xam ne day jékki-jékki rek gis yaramam bi mel ni dafa am lu si dugg, seddaat. Fekk loolu lañ jam. Léegi nag lii nag lu si bëri pour naataange la. Même boo tëddoon guddi sax nga gént nekk si toolu xaal wala nga nekk si toolu gerte, vertaay boobu yëpp alal la. Waaye mën neen koo dëpp ba doo ko mën a jot. Loolu moo waral nag tey ñi taxaw tey pour leelal askan wi ne leen lépp lu doomu aadama di xëccoo wala lépp lu doomu aadama soxla wala lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko si bërëbam bi mu nekk, bu si jokkoo ak ñun daneen ko si dimbale ba nga xam ne du si am benn gàllankoor goo xam ne dina am lu ko si lor. Xëccoo bi am na, des fois nga xëcc dara mu jig la, des fois nga xëcc dara du la jig, mais ñun liñ lay defal ñun boo ko utiliser lépp loo xëcc rek daf lay jig.
Cheikh Ibrahima Niass di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla. Jamono ji ñuy waxee ak yéen jóge na Saalum, mi ngi fii ci diwaanu Nord Foire, fii ci Yoff. Numéro mooy 77 619 54 54 wala 77 899 57 57. Sëñ bi, dëkk bi kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa aada yi moom nelawutuñ ba yandoor. Jàpp naa ne kilifa aada yi jamono jii seen fit rëcc na, ñi ngi wër ci àll bi fu ne ngir jéem a aar seen bopp. Ngir lan? Chaque jour ñu dégg ku bees ku génn ne diw day faatu wala diw day nangam, diw day nangam. Sëñ bi, naka nga jàngatee sëriñ si tiital gi nga xamante ni ñu ngi koy tiital kilifa àdduna yi?
Ba tey damay wax ak yow ci cadre alxuraan. Lii kaamine alxuraan la. Lépp lu sëriñ si di wax ci seen xel lañ koy wax, mais du dëgg.
Gis gi sëriñ si gis ci gént listixaar yi ne diw day faatu, nga ne du dëgg.
Xam nga dafa am ñun Sénégal ñun habité te xamuñ ko. Seetaan naa sax benn sëriñ bu ne Farba Ngom la gént ay picc di ko lekk.
Kan la?
Benn sëriñ bu ñuy wax Baara. Sëñ Baara xawma. Nañ bàyyi seen waxi caaxaan yooyu, ñu bàyyi seen wax yooyu.
Farba Ngom, Yàlla moo ko jagleel muy dund si àddina ba ilal abat, dafay dund. Te mën naa laa waatal si Yàlla ne la bu fekkee dafa wax ne day dee semaine bi, waxul dëgg. Sarba da Farba dana dundaat ba dund ba dund ba dund, parce que loolu Yàlla moo ko jagleel.
Dana gudd fan yow.
Dana gudd fan, day dund. Am na benn kilifa gu waxoon ne am na benn président assemblée bu mag buy génn àddina. Est-ce que gis nga mu génn àddina? Yàlla moo bind doomu aadama, te Yàlla bi muy sàkk doomu aadama, ñun ñëpp kenn fekkoo fa. Muy Baara mii di wax ne Farba mooy dee, moom moo gën a jege dee Farba, parce que moom si boppam boo xoolee moom moo ëpp fi mu toll nii, moo ëpp coow Farba Ngom. Moo war a jug si yaramam dem ñaanlu si Yàlla. Dafa am loo xam ne nit bu koy wax sax bu tëddee guddi war naa tiit. Kenn du tiim sa moromi jullit nga ne nit kii dafay dee. Ñaata nit ñoo nekk ci gannaaw Farba Ngom? Ñaata nit ñoo nekk ci gannaaw mu leen di dundal wala mu leen di dimbale? Nit ki même boo ko bañee sax, bul teg dee ci kanamam. Yàlla mooy rey nit. Gis nga ku jàpp ne juge bi dee nii Ousmane Sonko moo ko rey wala sëriñ moo ko rey, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla moo ko rey, ndax ay mbokkam wax nen na daf daan tawat, te dund bu nekk rek bu jeexee jeex na. Malaaka bi Yàlla di yónni bu ñëwee daf lay wax ne la: wër naa asamaan ak suuf, gisuma sa lekk, gisuma sa naan, gisuma sa dara. Toogal nga xaar, am na lu sa borom namm si yow. Léegi nag yow nit ki, yow nga osé na yow mi yow nit ki dafay dee. Léegi nag nit kooku bala moo dee, yow njëkk la def sa bopp place. Bëri na ay nit ñoo xam ne lekkatul naanatun parce que dañoo tiit. Toujours nit def sorti rek wax ne nit dafay dee, nit dafay dee. Mën naa laa waatal ci Yàlla ne la lii kaamina Alxuraan la. Ñiñ tudd ñëpp kenn du si dee, parce que Yàlla doogagut pour rey leen, te kenn xamut kuy dee kan la. Lii man maa la ko wax man, te bañuma si dara. Ku si nekk tey, ku si ñeme tey na ñëw bokk ak man plateau, mu wax ma ban gént la gént. Kenn géntu si wirde woon sax bay gént.
Mais est-ce que nekkul ne ñoom dafa am loo xamante ni moo leen di xaw a ñëw di leen sànni, di leen jox yenn mooy wax? Parce que gis nañ bu njëkk ay seetkat ak ku ne ne diw làmb ji diwee daan, kooku du daan, diw mii dañ koy daan, kooku du daan, fekk moom nee na da koo gént. Mais est-ce que nekkul na ñoom li leen di gént loo tamit benn saay-saay buy ñëw la di leen jox yenn faux information?
Xam nga dafa am lu ñuy wax siiru, am lu ñuy wax sëxëru. Siiru mooy yow nga ne damay def ñaan Yàlla. Au départ bi Yàlla daf lay booleeg ay nit ñu bari, loo wax mu am, parce que ngëm-ngëm gi nga am si loolu si la koy Yàlla di nattee. Boo déparé nag di gis loolu, da ngay dem ba si mu yàgg dootoo nekkati. Xoolal tey ñaata nit ñooy wax si làmb di fen, ñaata nit ñooy wax di teg. Ma xoolal benn affaire, kenn nag géntu si, ku si nekk sa xel ngay waxee. Xam nga tey su fekkee dañoo xëy ni ne Cheikh Baye Ibrahima Niass nee na diw dafay dee, man sama bopp lu tax man xaw ma man ban jour laay dee ba ma mën a xam nit kii dafay dee. Nit koo yeewu nag fanaanoog moom, yendoog moom, àndoog moom, defoo dara, donte gént nga nit sax picc di lekk boppam wala picc di lekk yaramam. Nit bu dee picc du ko lekk, suufa koy lekk. Kon am na gént yoo xam ne du lu nit mën a teg ci taabal di ko teg ci télévision. Te ñaareel bi mooy nit du opté nit ne nit kii da ngay dee. Dafa am loo xam ne bu ko nit defee rek dafa nekk ni nit ko gëmatut sax Yàlla. Parce que tey man su ma toogee télé tey ma ne la diw dafay dee, sama gëm Yàlla gi yëpp jeex na takk, amatuma benn gëm Yàlla gu ma am. Parce que nit ku gëm Yàlla du yéen a moromam si dee wala dara, parce que dee dëgg la, ñëppay dee nag, waaye dafa am loo xam ne duñ ko yéene nit.
Cheikh Ibrahima Niass di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam, waaye di ko bëri yërmaan, di ko xamante ni ñaan gii mu ñaan Yàlla daf ci yërëm nit ñi, daf ciy suturaal nit ñi, daf leen dimbali rek te Yàlla tax. Sëñ bi, secret xaalis nga yore ko ba ñëpp xam ne sangatu xaalis da nga ko yore, parce que am na ñoo xamante ni nee nañ bu fekkee da nga ñàkk sangoo sangatu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Niass, waaye sangat gi nga xamante ni boo ko sangoowee am xaalis ci lu gaaw. Sëñ bi, loolu laa bëgg nga tojal ko, seet wan ko askan wi.
Waaw, xam nga cangatu alal Yàlla daf ñu ko may. Waxoon naa ko ci sama émission yi yëpp passé, nee naa leen su ma waxee ne am naa cangatu alal, nit dina ma laaj lu tax amoo alal. Waaye alal sutura la. Sutura mooy loo bëgg a def nga def ko, loo bëgg a am nga am ko. Waaye Yàlla daf ñu bind, sàkk ñu, boole ñeeg Alxuraan. Bim ñu boolee Alxuraan, ñi dolloo seen gëm-gëm yépp jox ko Alxuraan, di natt si Alxuraan li ñuy Yàlla di defal muy lii. Lii tey sangatu alal la. Lii tey boo ko sangoo tey, amul benn nit boo xam ne ni tey mën na laa tere am xaalis, wala benn nit boo xam ne mën na laa teree siiw. Xam nga dégg dafa am benn affaire boo xam ne dafa am solo trop, foog ñu wax ko. Gis nga ñun foog ñu delluwaat si Yàlla. Parce que lu tax ñuy dellu si Yàlla mooy dafa bëri ñoo xam ne dañ lay wax ne la man pouvoir laa amee. Kenn amewut pouvoir, Yàlla rek moo am pouvoir. Lépp lu doomu aadama mën a def muy jàll rek, Yàlla la neex. Moo tax tey da nga gis ñu bëri ñuy saaga sëriñ si, waaye demal nga xool Si sëriñ si ñi nga xam ne tey dañoo ànd ak Alxuraan, ànd ak dëggu si Yàlla, nga xool luy nekk seen kër yi. Kër ak sëriñ boo fa demee, barke nga fay njëkk a gis, soo paree nga gis fa taalibe. Ñaata nit tey ñoo mën a am nit ñàkk leen si alal gun leen nax, lekk leen ko ñu dem? Amul benn sens, amul benn njëriñ. Man su ma la naxee lekk sa alal, est-ce que yow mal xiyaama du ma dee? Su ma dee, lan laay layee ak sama borom? Tey jii am na ñoo xam ne tey ñi ngi tëdd feebar, tey mënuñoo am dara lu dul dañ leen a lekk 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 ba duñ xam lii lan la. Mais nag ki tëdd feebar na delloo boppam si Yàlla. Su dajeeg sëriñ bu baax nag bu ko mën a faj te Yàlla tax mu faj ko, bu ko mënta faj te Yàlla tax mu téye alalam mu toog. Parce que des fois nit ki dina am jafe-jafe, Yàlla teg ko nattu nag, alalam di yàqu ba loolu yëpp jeex takk. Waaye nañ ba yëfi caaxaan yi ñuy wax ay rawaan ak ay jinneeg ay sama jinne ji nee na ma lii sama jinne. Dakar fii kenn amu fi jinne. Benn sëriñ mënta yeewu, billaahi lazi laa ilaaha illallaah, maa ngi ak jàpp léegi laa julli tàkkusaan. Benn sëriñ amul jinne. Fëggal sëriñ bu la neex, doo fekk néegam jinne. Parce que xam nga la moo tax lii sabab jinne ñëwal leen nekkun si sëriñ yi wér dootun nañ ba waxi caaxaan yi ñuy wax. Gis nga nit ki des fois da ngay xool sa diggante ak Yàlla, lan la la sëfe ak lan la la jëriñ nga dem si. Boo xoolee tey, su fekkee ne man tey damaa am jinne, man fu ma nit war a fekk jinne yi war neen maa andil mbooloo mu du jeex. Mais su ma canapé nit tey wax ko ay rawaan ay jinne, tiital ko si loolu, tey nit ki jox ma alalam loolu, ndax bu ma koy lekk ndax man war naa tàlli. Moo tax àddina lu ne dafa mat a sóoraale. Nañ delloo suñu bopp si Yàlla, nañ delloo suñu bopp si li ñuy def. Ñun sëriñ si, ñun daanaka nekkatuñ si loo xam ne nit ñi dañuy wekk, parce que tey koo wax rek saaga la lay njëkk a def.
Ñu ne kurus gu bënn moo gën a gaaw jinne. Kurus gu bënn mooy ku werd ba am ijaaba ba Yàlla suñu borom ubbil ko portam yëpp ba fu ko neex ci suñu borom di fa tibbee, di def di dindi. Kurus gu bënn.
Xam nga waxoon naa la benn wax bu am solo si diggante làmb gi fi xewoon. Nee naa la jaamab Yàlla ba wirdoo ba jaamu Yàlla ba pare, lépp luy ñëw suba Yàlla da koy wan. Alhamdulilah, Yàlla may nañu tey lépp lu war a ñëw rek daneen ko xam, parce que ñun duñ jug si xalwa, duñ jug si dara. Tey jii may wax ak yow tey ak démb, dajale neen fa lu ëpp 300 miskin, jox leen ay lekk, jox leen ay dund, ay lépp. Mais lu ñu leen ko def, dañ ko def si sutura, parce que loolu Yàlla moo ñu ko digal, ñu koy def chaque année ñu koy def. Yow xam nga sin social, parce que dajee neen si terrain di def ay social. Kon loolu noonu tey su la ko Yàlla mayee, may la imaan, waroo mën a nekk sax yow parfois nga wax nit wax joo xam ne dara du si dëgg. Nit ki ngay fen, fekk na yaa ngi dund, fekk na yaa ngi lekk, fekk na yaa ngi naan. Tey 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 nga war a jot benn somam xaalis boo xam ne këyit la, nga wax ko naka su dul noonu, ëllëg sa diggante ak Yàlla su ngeen dajee ak nit kooku naka lay doxee? Te ñu bëri nag dañoo jàpp na bàmmeel du am, bàmmeel dana am. Waaw, moo tax lu nekk rek nañ ko sóoraale, nañ ko téye, nañ xool seen diggante ak Yàlla, nañ xool seen diggante ak seen bopp, ba Yàlla defal ñu loo xam ne ëllëg si bit dinañ mën a am wéy bu rafet si àddina, parce que ku nekk dafay dee.
Cheikh Ibrahima Niass di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla, nekk fii ci diwaanu Yoff Nord Foire. Numéro téléphone am mooy 77 619 54 54 wala 77 899 57 57. Cabinet Cheikh Baye Ibrahim Niass di jàmbaar, di ñaankatu ki nga xamante ni mooy Yàlla suñu borom. Cheikh bi, ñu ñëw ci wàllum faj mi nag, ndax faj mi tamit da nga ci yëngu, parce que cabinet bi li nga xamante ni mooy wàllum hémorroïde gis nañ ko fi, ak li nga xamante ni mooy anti ballonnement, ak li nga xamante ni mooy faiblesse sexuelle. Waaye yii ban feebar moo ci gën a garaaw man cee yàq nit ci ñetti feebar yi ma lim nii?
Waa, xam nga feebar yi yëpp baaxut si góor. Bu fekkee hémorroïde bi baaxut, day tëlale góor. Bu fekkee ballonnement bi baaxut, bu fekkee ne siti bi baaxut. Xam nga doomu aadama dafa bëri lu ñuy wax ne stress la. Mais doomu aadama yi, lekk bi ñuy lekk léegi dafa nekk lekk boo xam ne dafa des ay ferñeent. Bu njëkk ba da ngay lekk benn lekk boo xam ne dafay bëri ferñeent, dafay am 3 ba 4, mais léegi da nga lekk juróomi lekk yoo xam ne benn ferñeent moo fay présente. Léegi benn ferñeent boobu noonu bu booleeg sa vitamine yaram dootoo demati. Mooy waral nga gis ñu bëri ñi am problème yi dialyse, ñu bëri di am problème yi biir, ñu bëri bëri di am problème yi cancer butit, ñu bëri di am problème yi tànk yi tàng, parce que lekk bi ñu daan lekk ak lekk bi ñuy nekk nii dafa uutee. Léegi nag si biir uute uute yooyu tey nit ñi su nekkee góor la dafay am problème yi néew doole, muy néew kattan, dootu mën a nekk ak jabaram sax lu bëri, day dem ba mujj si sawam day zone, naqam day tàng lu bëri. Su bëggee sëy bala moo joti jabaram sax day gis ne yegg na fi mu jëm. Léegi loolu nag boo ñëwee si cabinet bi dañ la koy traiteel ba mu set. Xam nga dégg, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba may ñu ñu jàng dara di ko defar mu jaar yoon. Tey jii tey dafa bëri sénégalais karamatu ay ni la ñuy fajee.
Waaw, loolu tamit bëgg nañ nga andi ci leeral.
Karamatu ay ni Ak faj bokkut. Karamatu ay ni mooy tey man su ma amoon ndigal fi ma toog tey, boo ma joxee cigarette dama la koy defal 1000 francs.
Mën nga ko loolu, mën nga ko.
Mën naa ko, mais duma ko def. Loolu la ñuy wax karamatu ay ni. Gàllaaj bi fii lay nekk, dañu xotti sa yaram bi nga dugal ko. Loolu 18 at man xam naa ko. Nigériens yi ñoo ko daan def. Bu amee xeer, ñi sànni xeer bi, xeer bi ne la dugg na sa biir bi, nga làmb gis benn ogg. Léegi nag loolu fii nii la ñuy def gàllaaj bi.
Fan ci?
Gàllaaj bi fii lañ koy def. Loolu moo tudd karamatu ay ni. Bu fekkee ne tey comme li Abdoulaye Diop Khass defoon, maa ngi koy nuyu sax, parce que bu fekkee sëriñ la, àddina bi yëpp di ko wër di ko laaj ay question si ñaan, bu mu def karaama ay ni, parce que karamatu ay ni day wàññi baati sëriñ, day wàññi lu bari si nit. Ndax karamatu ay ni foo la, awsa yi ñoo daan dajee, loolu garabi awsa yi la, Yoruba yi ñoo daan dajee di xeexante seen biir, ku si nekk di wan sa morom dama lay jommal. Boo demee si Inde dañ la koy wan, da ngay gis Inde boo xam ne day toog nii ba si mu yàgg jug tiim nii. Loolu nag sëriñ du ko war, sëriñ waru koo def, parce que sëriñ dañ la sant pour ngay faj, ngay ñaan lante Yàlla. Tey meew moom mu jël ndox moom mu jël def ko meew, ñun mën nee na jël ndox mi def ko lem, wala ñu def ko zam-zam, wala ñu def ko beneen xeetu ndox boo xam ne boo koy naan du sentir ndox mi nga am nii. Waaye loolu yëpp daanaka du yëfi sëriñ. Sëriñ moomul loolu, loolu day wàññee personnalité sëriñ. Gannaaw loolu doomu aadama yi naxante bi nekk moo leen yóbbee affaire yi karaamatu ay ni, parce que boo jàngut asaraal, jàngoo baatin, da ngay wax ne kaarama am karamatu ay ni. Comme tey ndomba gii nii tey, comme tey exemple ndomba gii nii tey, boo ko jëlee nii, bu nekkee si nattu dëgg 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 dëgg, da ngay gis ndomba gi nekk yeew.
Mais lii deru lan lañ ko ëwee?
Deri yeew la. Tey ji boo ko gisee tey di ko takk nii tey, nga nekk nit koo xam ne da nga nekk si ay xat-xat yu bëri, day nekk yeew. Wala nga nar a dem foo xam ne dafay am ay karan, ay xeex wala dara, daf lay def biir buy métti, wala boo ko takkee du takku. Même bu nekkee ne sax da nga nekk si benn milieu boo xam ne affaire yi police nga siy daw, boo ko takkee ñoom dañ lay ñëw romb la te duñ la gis. Loolu yëpp am na si àddina. Mais lu tax ñu dem ba si mu yàgg ñu boole si affaire karamat ay nii amut sens, parce que karamatu ay nii lenn la loo xam ne nii bokk na si lu gën a salte, waaye bokk na si liñ gën a mën a naxee nit. Mooy na tey jël benn wëlis jiital si ay kayit yu bëri ne la xaalis a ngi nii, dama lay may nga am xaalis. Yooyu yëpp ay fen la, dara du si dëgg, dara du si dëgg. Gàllaaj gi fii lay nekk. Même ñengu bi ngay gis nit ñi di def nii di génnee xaalis tout le temps, ku koy def del xool fii am fii la xotti dugal fa benn gàllaaj. Léegi gàllaaj googu nag heure bu lekkee moom xaalis bi day am problème. Moo tax ñengukat foo ko fekk du lekk xaalis bi muy ñengu, te mën naa toog di ñàkk bay dee te du ñemee laal xaalis boobu noonu. Lu tax laalu ko? Parce que ki mi bëgg a naxanteeg kooku lay wax na ko kaay ma may la xaalis, kaa ma defal lay, kaa ma defal lay, mais yooyu yëpp amul sens. Nañ delloo suñ bopp.
Bu ko defee fii ci yaram bi xotti ko, maanaam li ma bëgg a xam mooy baatin lay doon wala nekkul baatin, ndax da koy xotti def ko génne ko wane ko wala daal comprendre ma daal affaire bi.
Waaw, soo demee Nigeria ak Yoruba yi da ngay gis ñi dagg seen kanam yi wala ñi ñaas seen ween yi. Loolu gàllaaj la pour ñoom. Léegi nag yow boo ñëwee nga ne leen man damaa dem fenn foo xam ne damaa bëgg toujours may def karaama, dañ ne xotti sa yaram bi dugal ko si. Léegi nag jox la ay jat, jat yooyu muy indi xaalis bi. Waaye nag ñoom fi ñu toog ñoom xam nañ li nga siy def, lépp loo si deful lu jaar yoon dañ lay yàq yàqaale la. Léegi looloo tax nag loolu amul sens. Loolu nag ñi koy dem di uti dañ siy fay ay millions pour am ko, waaye daanaka amul sens parce que duñ ko jëriñoo. Mën nee na def tey, mën nee na ñëw si benn mbooloo def benn affaire, nit ñi daw topp leen, mais lu mu yàgg-yàgg nit ñi dañuy trouver ne kii daf leen di nax, te nit bu trouver ne kii da nga koy nax, xam nga du ñëwati si yow. Léegi nag looloo tax na loolu yëpp daanaka jarul di topp. Même si côté tey boo demee Europe da ngay gis ñoo xam ne dañuy jouer loterie, mooy euro million. Da ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ne la defal nii, soo defee nii ma def la nii, soo defee nii ma def la, nga gagné chiffre beeg yooyu yëpp. Yooyu yëpp daanaka amul sens. Lépp lu doomu aadama di ut wala lépp lu doomu aadama di ñaan, na ko ñaan lu Yàlla si Alxuraan, ndax Alxuraan moo nekk loo xam ne lépp loo si ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy may. Ba mu doon safaan lu bon. Euro million yi ngay gis nii yëpp ñu koy def ñëpp, suñ demoon tey si Alxuraan di si ñaan lu Yàlla, di bind Alxuraan, di sangoo aay yi leen Yàlla jox Alxuraan, dañ koy jot. Waaye dañoo jàpp na ñoom tey ku dut fitiskat mënu leen ko jox, te fitis amut. Fitis amut. Gis nga fitis yi ngay gis ni amut. Ku la wax fitis am na, amut.
Mais deret ji ñuy rey nag ak li ñuy tuur ak yu xonq yi.
Waa, xam nga loolu amut si Sénégal. Sénégal nit ñi mut a sacrifice nit. Soo demee Bénin wala nga dem Guinée wala nga dem Nigeria, foofu la fitis nekk. Mais fitis amut Sénégal. Parce que Sénégal loi yi fi nekk mayut nit nit di sacrifice boppam. Mos nga dem si marché bu ñuy jaayee loxo nit fii? Amut. Boo demee Bénin da nga koy gis, boo demee Nigeria da nga koy gis. Mais lu tax Sénégal mosoo doo fi gis loxo nit? Parce que fitis dëgg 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 da ngay am ay loxo nit.
Da ngay am ay bopp nit, da ngay am ay tànk nit. Soo demee Nigeria, am na ñoo xam ne bu ñu lay may alal, dañuy jël liir bu tooy, dëbb ko ba mokk rub, ne la lii lañ lay maye alal. Loolu kan moo ko ñemee def Sénégal? Moo tax nañ bàyyi naxante bi, bàyyi wax joo xam ne nii daanaka buñ koy wax rek dañ ñii. Boo gisee awsa yi ñëw installé Tilène di jaay nit ñi seen garab yi, dañoo dem ba xam ne Sénégalais yi dañoo am problème te mën nañ leen a nax ci pouvoir, te pouvoir du dëgg. Pouvoir moom du dëgg, kenn amut. Am na nag ñu ko amee. Weddiwuma ne am na fu mu am, mais amut ñun ci seen réew mi ñun. Amut Sénégal seen réew mi, amut it Dakaaru Njaay gii ñuy yeewoo. Ndax Dakar fii, ku fi bëgg installer pouvoir, yaakaar naa da nga jënd 600 mètres carrés dëkk fa. Te Dakar ñëpp ci appartement yi xol xoju yi ci la nekk. Léegi nag appartement yooyu nga ne yow installé nga fa pouvoir. Pouvoir boobu def wax loo ko nit ñi dégg, mënoo koo wax loo. Da ngaa installé ay affaire rek, teg ay morceaux yu xonq teg. Imaan mooy lépp. Yàlla dafa indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu jox ñu imaan. Gannaaw ban amee imaan, lan moo ñu dese? Dara dese wuñu. Mais ñun suñ biir, ñun jullit ñi, nañ bëggante, nañ gëmante, nañ bañ a naxante, parce que naxante yi ñu nekk amul benn sens, daf ñuy tardel rek. Te nit li lay tardel waroo see nekk. Li lay jëmale kanam, aha, lii daf may jëmale kanam, ma nekk si, mais lu may tardel daanaka amul benn sens.
Cheikh bi, waxtaan neex na lool. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullahi. Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, di ñaaxaat Sénégalais yëpp, di ñaaxaat àddina bi yëpp, ne leen nañ delloo seen bopp si Yàlla, nañ gëm Yàlla. Di ñaawlu trop nag garab yi nga xam ne jàpp neen ko si wàllu médecine, parce que tey suñ dund ñun ñëpp si médecine lañ ko teg. Comme tey ñuy waxee na pratique muy garabi olof, nit ñaa ngi koy def. Li nekk si garabi olof yi, lu ko raw mi ngi si biir docteur yi. Moo tax nag, moo tax mafia bi fépp la. Waaye nag nañ delloo seen bopp si Yàlla. Nañ xam ne ñun tey ñunu neen ñoo ne si réew mi. Ku si lor sa morom rek, sa mbokk nga lor. Ku si def sa morom lu jaadu it, sa mbokk nga ko def. Ba tax na it may ñaax ñi nga xam ne ni tey wax nañ leen ne leen dañuy dee, nañ dem lekk ba suur, naan ba màndi, ñu xam ne dara du leen jot. Yàlla rek moo leen mën a rey. Gis nga, bu Yàlla waxee ne Farba Ngom day dee suba, suba day dee. Waaye Yàlla waxagu ko. Moom si boppam moom Farba nay continuer di def ay sarax rek, di ñaan Yàlla. Àddina ku la gudd fan lenn rek la, mooy di saraxe, di ñaan lu Yàlla. Di saraxe, di ñaan lu Yàlla. Lii nag bu waa ji wax ko nii ba àddina yëpp di ko seetaan, baaxut si moom. Ndax tey làmmiñ bu ko dégg rek day tiit. Loolu rek jëmmu àttanu ko, asantuma nit kun ko wax dert ñëpp di la déglu. Di ñaax ne Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Lépp loo xam ne dañ koy soxla si seen àddina, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Yàlla may ñu dëgëraay goo xam ne nii si seen biir xol yi lay nekk si Yàlla. Nit bu amee gëm-gëm si Yàlla rek, leneen li si des yëpp du problème. Gëm-gëm gi mooy lépp, parce que ku la mënta may 10 dërëm nga lekk, waaye bu la mayee gëm Yàlla rek, lépp dina baax. Te sëriñ day waral nekk koo xam ne ni tey dundam yëpp si Yàlla la ak si yonant. Dundam yëpp si lu baax la, waaye du dundam du luy déborder ngir alal. Te dinaa la wax benn affaire: boo gisee ñu bëri di rey ay kilifa, jubluwuñ si dara lu du kilifa yi jublu leen rek. Te loolu amul sens. Mu jublu la, mu ñàkk laa jublu, yëpp amul benn sens. Genre meeb la rek, mais loolu amul sens. Da nga koy wax tey, àddina bi yëpp di la mere, ban sens moo si nekk? Sa njaboot gi ëllëg ñiy génn, ñi leen di wax seen baay moo waxoon lii. Àddina lépp lu waaye di wax rek, na ko xalaat pour ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci jotaayu xam-xam, jotaayu bànneex, seet si woon jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Cheikh Ibrahima Niass. Dégg ngeen leeral yi nga xamante ni leeral na ko ci li xew ci dëkk bi, li xew ci àdduna bi, waaye li xew ci rawatina suñu Sénégal gi nga xamante ni benn bopp la, ñoo ko bokk, mënuñ koo xar ñaar, kenn du ko séddoo ndax suñu réew la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Numéro moo nekk 77 619 54 54 wala 77 899 57 57. Cheikh Baye Ibrahima Niass, jàmbaar ñaankatu Yàlla, wàlliwu Yàlla, borom kurus, ku ragal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.